Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog ñun ci seen télé bi nga xam ne mooy RTT TV, di télé artisan yi, di télé regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Seen mbokk Khadim Soumaré moo jàkkaarloog yéen tey. Ñu déplacé woon ci ndigalu président Mamadou Seck ak commission communication bi nga xam ni ñoom ñoo organisé le 8 décembre lancement wu RTT TV. Ñëwoon fii tey ci permanence su Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, ñëwoon pour inviter ko ci li nga xam ni mooy sunu journée bu mag bi nga xam ni moom la ñuy waajal, di lancement wu RTT TV. Adja Ndeye Tické nag, sunu diggante ak moom, defe naa àdduna ñëpp xam nañ ko. Mosu ñoo woote dara te dugalu ci loxoom, mosu ñoo bëgg dara ci moom mu jafe ñu, non seulement ci moom waaye ñi nga xam ne ñoo ko jege. Saa su nekk lu ñu xewle, bu ñu ñëwee ci ñoom, ñu yombal jokkalante gi ba mu àgg ci Adja Ndeye Tické. Adja Ndeye Tické nag, cofeel gi ñu am ci moom ak yéene gi ñu am ci moom, taxawaayam ak pas-pasam ak engagement am moo ko waral. Ndax Thiès kenn dootu ko fi présenté am ay jëfam yu baax ak ni muy jàppalee ñi nga xam ne mooy artisan yi. Te artisanal dafa yaatu, secteur la boo xam ni ku ci jàppale kenn, jàppale nga ñëpp. Te moom naka jekk mu ngi ci seen biir, tàngam lu wu leen, mu ngi leen di jàppale gauche à droite. Ah, événement bi nag, lancement wu télé bi moo ko waral. Mu ngi war a am le 8 décembre fii ci Sams Prestige. Xam naa nag mbokk yi nga xam ne yeneen a jàkkaarloog ñun, na ngeen xam ni cër bu rëy lañ ci jox Adja Ndeye Tické, ndax day kenn ci ñun, ñun tailleur, waaye kenn ci artisanal, di kenn fii ci fii nga xam ni fi la ñu dëkk muy Thiès. Bi ñu ñëwee ci permanence bi aussi, ñu ngi fi fekk ak njabootam, ki nga xam ni mooy chef de cabinet am, attaché di Massamba Gueye, di sunu xarit. Waaye ak fekk fii kenn koo xam ne xam naa bu ñu koy présenté dañ naan ñaari casquette la, ndax fii la bokk waaye dafa bokkaat ci ñun, muy chef VSN. Ñu ñëw fekk fii naataango yi nga xam ne ñoo fi nekk, ki nga xam ne mooy chargé religion, Khalifa Ndiaye, moom it ñu fekk ko fi, di leen nuyu bu baax. Loolu moo waraloon tey suñu jéego ñu ñëw fekk leen ci. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu teewaay bi ngeen teew fii, waa RTT TV, regroupement des tailleurs de Thiès, di rafetlu aussi ñi toog, jiital ci ki nga xamee ni tey mooy chargé des religieux, ñu koy wax Khalifa Ndiaye, mu ngi ni toog, jiital ci tamit ki nga xamee ni mooy Cheikh Viesène. Wax nga ko léegi, Cheikh Viesène kenn dootu ko laajte ci watu Ndeye Tické, ci kanamam, ci ginnaawam. Ki nga xamee ni aussi mooy sëñ Cheikh John, yor comité scientifique bi, mu ngi ni toog, ak mbooleem l'ensemble li nga xamee ni ñu ngi jàppale Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, muy femme du jeunesse. Au passage, ñuy nuyu aussi suñu chef de cabinet, Maram Kassé.
Jërëjëf. Regroupement bi tey, invitation bi nga xam ne da ko porté ci Adja Ndeye Tické rek. Ñu ñëw ci ndigalu président Mamadou Seck. Xëy na suñu diggante ak ñoom yaa ñu ko gën a miin. Dafay rek invitation bi ñu ngi ciy sàkku bu baax teewaayu Ndeye Tické. Dafay rek nga mottali kàddu yi.
Waaw, merci beaucoup sëñ Khadim. Je pense bien que ni dañuy sant Yàlla, comme ni ñu ko faral di waxee, parce que bu ngeen ñëwee ci permanence bi ci turu présidence Mamadou Seck, je pense bien que ni fii du ngeen fi gan. Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, comme ni ñu ko faral di waxee, kenn dootu ko laajte, parce que souvent li ñuy faral di wax ñun ñëpp, ñun njabootam, moom certes jóg na fi dem Brésil, mais ku ne xam na ni taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci biir parti bi, taxawee ko ci njabootu président, taxawee ko ci askan bi, rawatina njaboot gi. Kon regroupement des tailleurs, lépp lu nga xam ne mës ngeen ko xewle suba ba ngoon, Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop dugal na ci loxoom, dem na ci ba jeex, dem na ci à 100 %. Ndax toujours dafay faral di wax ni artisanat ñoom ñooy doxal réew, artisanat ñoom ñooy développer réew, mais artisanat ñoom ñooy tax réew mi taaru. Kon donc moom bu ko xamee ba tax na muy kenn ci njabootu président, looloo taxoon muy gunge waa artisanat, rawatina tey regroupement des tailleurs. Kon donc marraine bii nga xamee ni invitation d'honneur bii nga xamee ni def ngeen ko.
Lii dafay wane seen cofeel ak Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Lii dafay wane seen kóllëre ak Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Waaye lii dafay wane image yu jëfu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop fii ci Thiès. Ndax tey bu jógoon dem, bu leen neexoon tey lii ngeen def du ngeen ko def, mais wane ngeen ni Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, période bi muy nekk Thiès, jëf na jëfinu nit, jëf na jëfinu ku baax, jëf na jëfinu ku gor, mais jëf na jëfinu leader, waaye jëf na jëfinu kuy jàppale président de la République, waaye jëf na jëfinu njaboote waa Thiès. Kon donc lii dañ cee bokk à 100 %, ndax wax nga ko, danañ ko féddali. Kon donc kontaan nañu. Cheikh Vieux Sène, Xaaji Khalifa mooy chargé des religieux, mais bu ngeen gisee ma sànni ci kàddu, parce que tey li Mamadou Seck def ak tout regroupement des tailleurs, lii dafa rëy si ñun. Ñu gis leen nag ñuy regroupement tailleur boo xamee ne toujours damay wax ni Sénégal dañu war a jël exemple si président Seck ak ñi mu àndal, parce que tey taxaw bi ngeen xamee ne taxawee ngeen ko ci diine ji, taxawee ko ci jeunesse bi, taxawee ko ci femmes yi, surtout Thiès muy xar-xaru kanam boo xamee ni tey, parce que bu yàggul dara rek lan fi def campagne war a fal, mais transparence bi am ci diggante tailleur yi, man loolu moo ñu jëkk a jaaxal. Ndeye Tické Ndiaye Diop yónni nañ fa bi ñuy investir Seck, vraiment ñu ñëw fa ak enveloppe am ak taxawaay. Keroog ñu ngi ànd ak chargé des religieux muy Xalifa. Kon donc Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, dañuy wax ni xëy na taxawaay bi nga xamee ni taxawee na ko ci njaboot gi, taxawee ko ci Thiès, ñun duñu tàyyi di ko wax, ndax lii Mamadou Seck def, au passage ñu ngi koy nuyu, parce que Mamadou Seck, lu ko nit mënti waxal, jàmbaar la, lu ko nit mënti waxal, nit ku baax la, mais bëgg na réewam, bëgg na waa Thiès. Mamadou, ku ko xam xam na ni Mamadou liggéeykat la, te du te lépp lu muy dox suba ba ngoon da koy ànd ak ay ñoñam, mooy regroupement des tailleurs. Kon Mamadou, bu Yàlla defee tey Xaaji Xalifa di ko gunge tey ba Thiès am beneen xar-xaru kanam, parce que lii nag ñun ñëpp la, parce que Thiès dafa war a développer, Thiès dafa war a am beneen xar-xaru kanam, te Thiès kenn mënu fi génne tailleur yi, kenn mënu leen fi génne. Kon donc bu nu ngeen xeexee tey ba Yàlla jox leen télé, kon ñun ñëpp dañ leen di féliciter, ndax Ndeye Tické dafa kontaan ci ouverture bi nga xam ne ni tey yéen a ngi si jëm, muy RTT di télé regroupement des tailleurs. Kon donc Thiès waay yëpp dañu war a àndandoo manko féliciter leen, ndax nag li ñuy faral di wax rek, boo amee cérémonie, lan ngay xalaat? Tailleur yi. Bu la président de la République invité, yaa ngi wut ñaw bu rafet. Tey nag ñuy ay famille yo di doon ay responsable yoo xam ne ni vraiment am nañu taxawaay ci réew mi. En tout cas kontaan nañu, parce que lii ngeen def nii, Xaaji Xalifa, dafa nekk lu rëy ci Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, waaye nekk na lu rëy si njabootam. Kon dinañu ñëw def forte mobilisation, ndax Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop nag dugguleen na mu ko daan doxale rek la ko daan doxale, ndax daf leen a mës a gunge nag. Regroupement des tailleurs dafa mës a ànd ak yéen, ndax Thiès amul lenn loo xamee ni tailleurs yi yëkkati nañ ko jëmale ci loolu te dugalu ci loxoom. Kon bu ngeen ñëwee rek, da ngeen di delloo rek.
Mooy kàddu yi Massamba. Xam naa dañuy jëlaat kàddu gi jox ko ki nga xam ne mooy El Hadj Khalifa mi chargé religion bi, mu wax lan la jàngate tey teewaayu RTT TV ci permanence bi ak invitation bi ñu porté ci Adja Ndeye Tické.
Fa tabarakallahu, damay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di dalal waa RTT TV, kilifa ga nekk Mouhamadou Seck, nekk le président des tailleurs de Thiès. Yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Allahumma salli ala Muhammad. Ni ma gisee lii ngeen def, teraanga la, te Serigne Cheikh dafay faral di wax mu ne rab rabatane nit ku amul jikko ju baax rabala tane. Serigne Babacar Sy daal ne gor du xam fakk, du ñàkk sàcc, du tiit ba fen, du soppeeku, du jàpp bàyyi nawleem. Kon regroupement des tailleurs sekk na ca bopp ba, wane na ni ñoom de jàpp ñu Ndeye Tické en tant que madame la ministre di ambassade ca Brésil di ko bàyyi. Dund la Serigne Babacar Sy waxoon, dundal nañu ko. Gor du xam fàkk, du jàpp bàyyi nawleem. Muy nawle bu neex a jàppit, ndax koo xamante ni nii keroog ba ñuy fal Seck président, ñun ñii la ñuy àndal, muy attaché de cabinet monsieur Samba Meïssa Gueye mi daaneel, ànd ak Cheikh Vessien, ànd ak ki nga xam ne moo yor pôle scientifique muy monsieur Amath Tidiane. Vraiment ñun ñëpp ñu àndandoo ak ñeneen ñu fi nekkul, ànd ak ki nga xamante ni mooy Maram Kassé mi chef de cabinet, ànd ak Moustapha Cissé.
Ñëw foofa sagal si tailleur yi, parce que Sëriñ Hadji dafa ni saxal ci métier mu fanqal la gàcce, mu ñu lu la Yàlla sédd na la loola doy. Te gis nga soo xësee ba ni damay liggéey, yaa ngi bëgg Yàlla fanqal la gàcce. Te loolu ci nga nekk yéen tailleur yi Cees yi ak ñu dul Cees. Te loolu dafa am solo, am solo goo xamante ni aussi ca la mën a ministre dëgg ba lu ngeen xewle mu dugal ci loxoom. Kon seen xeexoo bi yëkkati lettre bu toll nii ñi dama koy jox madame le ministre, muy teraangaam ci bés boo xamante ni nii bésu tailleur la. Yéen wane ngeen ni kat bu ngeen xelu woon leneen lu dul lii di ngeen ko jox naram ci nag wi. Ndax nit du alal du dara, yëg rek la am, te ku ko yëg la am. Fee mu nekk ci Brésil tey jii demam, dama leen wax Samba de, dama leen wax Samba man mënul, dañuy olof danaan Samba mënul kanamam, man na man mënul gannaam. Ma leen man nag la ma naa leen damay utiliser baatu kumba, ma leen kumba mii day mën na kanamam, mën na gannaawam. Muy madame la ministre mën na kanamam, mën na gannaawam. Ndax boo xoolee ci dëkk bi, wax naa ko tey, daara yi jooy nañu ko, jàkka yi jooy nañu ko, xale yu ndaw yi jooy nañu ko, miskin yi jooy nañu ko. Dégg nga, ci fépp foo xamante ni nii point bu sensible nit di fi dimbalee nit, ba mu demee ba léegi jooy nañu ko. Ndax ndimbalam ak yërmandeem ak kàttanam gu mu ne dimbali ci poosam. Fii ñu toog tey jii, dañ daan ñëw samedi lay ñëw wala vendredi, ñu ubbi ko, danaan bu ma kenn wutal protocole. Muy recevoir ba lundi, yëkkati alalam di joxe, di joxe, di joxe ba lundi matin mu xëy demal dimanche soir. Kon rawatina tailleur yi Thiès yi, ndax liggéey moo am solo, ndax moom femme de développement la. Te tailleur bu ñu waxee tailleur, tailleur dañuy yëngu ci wàllu développement. Développement nag ku ko wax di nga tudd ko, tudd tailleur yi Thiès, di nga tudd madame ministre. Moom développement la woote. Développement bi mu woote nag mooy jàppale ñëpp, amul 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 góor, amul jigéen, ñëpp la yemale. Moo waral mu ubbi pôle scientifique am bi mu ubbi ni Cheikh Ahmad Tidiane na nga ko téye woo ñëpp. Ndax képp koo xam da nga falu ñu départ go yow, ñu ni nga jël sa chef de cabinet, jël sa attaché de cabinet, créer pôle scientifique, créer sa chargé des affaires religieuses, jël Alaaji VCN mi nga xam ne ku ne xam na ko ci randu leen ak li mu yor ni jàmbaari fakk joo xam te ni li mu yor ci ay femmes, ay groupement femmes, nga jël ko ñu kaay la ñu liggéey ak ñeneen ak ñeneen. Kooku yaakaar naa ni bëgg nga Thiès développé, waaye bëgg nga liggéeyu président Macky Sall développé. Te moom lépp loo xamante ni nii ginnaaw ñaari waajuram luy développé Sénégal moo ko ñor. Wax na ma ko, nee na ma Xalifa, lépp lu ñor président Macky Sall moo ma ñor, lépp luy bëgg avancer Sénégal moo ma ñor. Te président ba muy wootee dafa woote quinquennat, ñu ne ñu leen àndandoo liggéey ñun ñëpp. Loolu mu woote nag ca la teg bopp, ca la teg loxoom ba léegi nii fi nekk nii. Madame la ministre, lépp loo xamante ni day dundal réew mi, day doxal réew mi, xaaru ci kenn dëkk tey teg loxoom mu dem. Kon dañu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm fa mu nekk. Ah, di ñaan bés bi muy bésu tailleur yi, président Mor Seck jiite ko, ah, Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax madame la ministre nag kenn du ko jam naa ni man nee naa buur la, lingeer la, gor la. Ñetti garaat yi nag ku ko Yàlla tappal, ah, amatoo lu ñu lay waxal. Te gis nga waxkat ba def ni cër yi nañ ko jox borom judd yi. Gis nga loolu nag mooy problème bi, cër yu baax yi nañ ko jox borom judd yi. Te Yàlla sédd na ko ci ndey, juddu ci ndey, juddu ci baay, muy cër bu mag boo xam ne Yàllaa ko defal, lu ñëpp la ko Yàlla defal. Ndax nekk buur, nekk lingeer, boo duggee ci kër gi village la lingeer lu ñu lay bindal. Ñi ay buur pire bokk ci famille Albouri, te moo na ko ndamoo war mu def ko, waaye moom dañuy man Sénégal rek ma ñor. Ñun ñuy njaboot tamit xam nañ loolu. Ndax Seydil Hadji Malick dafa ni bu fekkente ni nii ñëpp dañoo gërëm te say mbokk gërëmuñu, gërëm la tegul fenn. Su soo baaxee na ko say mbokk wax. Mais ñun waxuma sax ay mbokkam, mais ñun ñu ay njabootu boppam ci dëkk bii ñoo ko njëkk a gërëm. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ko sutura, defal ko barke bu dul lañ, defal ko association des jeunes tailleurs, Yàlla jàppale leen ci barke yonent Yàlla Muhammad. Li moo nekkoon kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, jërëjëf Serigne Khalifa, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Noonu nga ko waxee rek, xam naa ne la ñuy joxe kàddu ki nga xam ne mooy Cheikh VSN moom it.